Rai bai mote, rai bai na malewo yo. Rai mote, rai mote iyo. O ina lewo, mama ina malewo yo. Rai mote, rai mote iyo. O rai bai mote, rai bai na malewo yo. Rai mote, rai mote iyo. Mama blanga no masa ya jinu kire. Oya si sengo kula ba yàlla na de.
Asalaamaaleykum chers internautes de la AMTV, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di kontaan si yéen, di leen bëggee, di leen wax dalee nag jàmm suñu troisième numéro 100% foot local. Sans plus tarder rek, damay bàyyi sama xarit bu bees bi mu présenté wu, ñu doog a tàmbali émission bi.
Waaw, comme ni ko moom waxee, maa fi àndoon ak moom, maa ngi tudd Khady Sène pour ci émission bi 100% foot local.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, moom mu ngi tudd Khady Sène, mu nekk suñu élément bu bees, ñu ñaan Yàlla ñu yàgg ak moom fii lool, incha Allah. Kon sans plus tarder, dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy championnat Sénégal Ligue 1 professionnel. Dañu leen di jox résultat yi nga xamante ne amaloon nañ ko foofu noonu démb samedi. Linguère moom moo daloon équipe boobu noonu di Guédiawaye, Guédiawaye dóor ko 1 bal ci dara. Beneen match bi, Jaraaf moom moo daloon équipe boobu noonu di Mbour Petite Côte, Jaraaf dóor ko 2 bal ci dara. Génération Foot moom moo dalal équipe boobu noonu di Dakar Sacré-Cœur, Dakar Sacré-Cœur ñoom ñaar kenn gañewul sa morom. Beneen match bi, AS Pikine moom moo dalal équipe boobu noonu di Ndiambour, AS Pikine dóor ko 1 bal ci dara. Beneen match bi, Casa Sport moom moo dalal équipe boobu noonu di Teungueth FC, kenn gañewul sa morom. US Gorée moom, kii moo ko daloon AS Douane, ñoom US Gorée dóor ko 2 bal ci dara. Beneen match bi nag, Jàmbaar moom moo nekkoon bu xamante ne moom moo nekkoon ci difficulté ci championnat bi, jëloon ndaare, moom moo dóor équipe boobu noonu di CNEPS 3 bal ci dara. Bu ñu xoolee classement bi nag, Guédiawaye moom moo jiitu am 22 points. Deuxième bi, AS Pikine moom moo jël deuxième am 20 points. Troisième bi, Génération Foot moom moo jël 20e am, moom moo jël troisième, autant pour moi, am 20 points. Jaraaf moom moo jël quatrième am moom tamit 20 points. Bu ñu demee ci ndaare nag, Jàmbaar moom bokkoon na ci ndaare, mais Jàmbaar génn na ci ndaare. Léegi troisième bi, CNEPS moom moo jël troisième, Ndiambour moom moo tëj li nga xamante ne moom mooy 14e place bi foofu noonu ci championnat Ligue 1 bi. Khady.
Ñu ñëw ci Ligue 2 bi, ci 12e journée, Amitié FC moo dalaloon Demba Diop, Demba Diop door ko 1 but à 0. Kër Madior dalal Port, mu door Kër Madior door ko 2 buts à 0. Oslo Fa moo dalal Sonacos, Sonacos door ko 2 buts à 1. Walidane dalal Thiès FC, Thiès FC door ko 2 buts à 1. Renaissance moo dalal NGB, 0-0 lañu am. Duc dalal US Ouakam, US Ouakam moo ko 2 1 à 1. Jamono Fatick dalal Stade de Mbour, ku nekk am nga un but. Walidane moo jël premier, am na 25 points. Stade de Mbour jël deuxième, am 23 points. Sonacos jël troisième, am 19 points. Demba Diop jël quatrième, am 18 points. Jamono Fatick jël cinquième, am 16 points. NGB jël sixième, am 16 points. Kër Madior jël septième, am 15 points. Renaissance jël huitième, am 14 points. Oslo Fa jël neuvième, am 14 points. US Ouakam jël dixième, am 14 points. Port jël 11e, am 13 points. Thiès FC jël 12e, am 12 points. Duc jël 13e, am 12 points.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, gis nga ne nag loolu moo nekkoon classement bi nga xamante ne moom bàyyi na ko ci Ligue 2 bi. Résultat bi mooy résultat match yi ak classement bi loolu la ko bàyyi. Bu loolu weesoo, dañuy dem ci li nga xamante ne moom mooy championnat européen yi. Ñu ngi commencé ci li nga xamante ne moom mooy Premier League Angleterre, ñu jox leen résultat yi. Comme ni ngeen ko gisee rek, Liverpool moom moo daloon équipe boobu noonu di West Ham, Liverpool dóor ko 1 bal ci dara. Beneen match bi, Watford moom moo daloon équipe boobu noonu di Arsenal. Xam naa ne moom am na ñi nga xamante ne moom supporter Arsenal la, ñu tudd seen tur. Arsenal moo ko fekk biir dëkkam, dóor ko 3 bal ci 2, moo nekk 3-2. Manchester United nag moom nag moo ñëw fekk kooku noonu équipe bu nga xamante ne mooy Manchester City, mu nekk derby mancunien, mais nag Manchester City da kaa corrigé, mu dóor ko 4 bal ci 1. Beneen match bi, Leicester moom moo daloon équipe boobu noonu di Leeds, Leicester dóor ko 1 bal ci dara. Beneen match bi nag tamit, Burnley moom moo daloon équipe boobu noonu di Chelsea. Boo xoolee premier match bu neex sax, parce que premier mi-temps bi 0-0 la, premier mi-temps bi 0-0 la, deuxième mi-temps bi Chelsea fekk Chelsea dóor ko 4 buts à 0. Bu loolu weesoo, dañuy ñëw tam ci li nga xamante ne mooy West Wolverhampton moom moo dalal équipe boobu noonu di Crystal Palace.
Wolverhampton moom moo dalal équipe boobu noonu di Crystal Palace. Crystal Palace dóor ko 2 bal ci dara. Temps yi Crystal Palace gis nga dafa am jom parce que dafa commencé di gagné. Aston Villa moom tamit dafa yënguwaat parce que moom moo dalal équipe boobu noonu di Southampton. Aston Villa dóor ko 4 bal ci dara. Newcastle moom tamit gis ngeen ko amoon na ay difficulté ci li nga xamante ne moom mooy début championnat bi. Moom moo dalal équipe boobu noonu di Brighton, dóor ko 2 bal ci 1, mu nekk 2 buts à 1. Brentford moom tamit nekkoon équipe surprise ci championnat, moom moo dalal équipe boobu noonu di Norwich, fekk Norwich biir Norwich dóor ko 3 bal ci 1. Beneen match bi tamit Liverpool moom waxoon naa Liverpool sax mais dama koy répété, Liverpool moom moo dalal équipe boobu noonu di West Ham, dóor ko 1 bal ci dara. Bu ñu paree ci foofu noonu dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy championnat espagnol bi. Osasuna moom moo dalal équipe boobu noonu di Villarreal, Osasuna dóor ko 1 bal ci dara. Espanyol Barcelone dalal équipe boobu noonu di Getafe, Espanyol Barcelone dóor ko 2 bal ci dara. Valence dalal équipe boobu noonu di Granada, Valence dóor ko 3 bal ci 1. Real Madrid dalal équipe boobu noonu di Real Sociedad, Real Madrid dóor ko 4 bal ci 1. Cadix moom moo dalal équipe boobu noonu di Rayo Vallecano, Cadix dóor ko 2 bal ci dara. Elche FC moom moo dalal FC Barcelone, FC Barcelone fi ko biir dëkkam dóor ko 2 bal ci 1. Celta Vigo dalal équipe boobu noonu di Mallorca, mu bëriwoon ay bi match bi jeexee 4-3. Ñu jeexalee ci Betis Séville moom moo dalal équipe boobu noonu di Atlético Madrid, Atlético Madrid fekk biir dëkkam dóor ko 3 bal ci 1. Bu ñu paree foofu noonu dañuy dem ci li nga xamante ne moom mooy championnat Italie bi. AS Rome moom moo dalal équipe boobu noonu di Atalanta, AS Rome dóor ko 1 bal ci dara. Cagliari moom moo dalal équipe boobu noonu di Lazio Rome, Lazio Rome fekk biir dëkkam dóor ko 3 bal ci dara. Genoa dalal équipe boobu noonu di Empoli, ñoom ñaar kenn gañul sa morom. Fiorentina moom ak Hellas Verona tam même chose, kenn gañul sa morom, 1 but partout la jeexee. Venezia moom moo dalal équipe boobu noonu di Sassuolo, Sassuolo dóor ko 4 bal ci 1. Kii Bologne moom moo dalal équipe boobu noonu di Torino, ñoom ñaar kenn gañul sa morom. Juventus de Turin mu dalal équipe boobu noonu Spezia, Juventus dóor ko 1 bal ci dara. Napoli moom ak Milan ñu nekkoon benn soog, ñoom ñaar ko kii jël p kii jël deux, ku dóor yow yaa jiitu. Léegi Milan fekk biir dëkkam dóor ko 1 bal ci dara. Bu loolu weesoo dañuy ko jeexale ci li nga xamante ne moom mooy championnat Allemagne, Bundesliga. Bundesliga bi nag bu ñëwee foofu noonu dañuy bu ñu xoolee résultat yi dinañ am kii nii di xamante ne Arminia Bielefeld moom moo dalal équipe boobu noonu di Augsbourg, Augsbourg dóor ko 1 bal ci dara. Beneen match bi Bayer Leverkusen moom moo dalaloon équipe boobu noonu di Bayern Munich moom moo dalaloon équipe boobu noonu di Bayer Leverkusen, ñoom ñaar tam kenn gañoo sa morom, un but partout la jeexee. Leipzig moom moo dalaloon équipe boobu noonu di Fribourg, ñoom ñaar tam kenn gañoo sa morom, un but partout la jeexee. Wolfsburg moom moo dalaloon équipe boobu noonu di Union Berlin, Wolfsburg dóor ko 1 bal ci dara. Union Berlin moom moo dalal équipe boobu noonu Eintracht Francfort, Eintracht Francfort moo ko dóor 4 bal ci 1. Bochum moom moo dalaloon équipe boobu noonu di Greuther Fürth, ñoom ñaar tamit Bochum moom moo ko dóor 2 buts à 1, benn 2 bal ci 1. Stuttgart dalal équipe boobu noonu di Borussia Dortmund, le Borussia Mönchengladbach, Stuttgart dóor ko 3 bal ci 2, nekk 3-2. Mayence moom ak Dortmund match bi dañ ko reporté woon, ñu jeexale ko nag Cologne moom moo dalaloon équipe boobu noonu di Hoffenheim. Cologne Hoffenheim fekk biir dëkkam dóor ko 1 bal ci dara. Loolu lañu amoon ci li nga xamante ne moom mooy championnat européen. Xanaa di kontaan seen bu baax a baax ci suñu émission bi. Xanaa ma bàyyi xarit mu tàggatoo rek.
Ah, comme ni ko moom waxee, ñu ngi kontaan trop ci internet ñu def na ba beneen yoon incha allah.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, incha allah ñu ngi leen dox di daje incha allah mardi prochain, même heure, même endroit, incha allah.
Orai bai mote, rai mai na malewo yo. Rai mote, rai mote iyo. O ina lewo, mama ina malewo yo. Rai mote, rai mote iyo. Orai bai mote, rai bai na malewo yo. Rai mote, rai mote iyo. Mama.